La 78 453 10 10.
Moo nekk nii mu dugal ay pengale nañ ko.
Waaw.
Loo leen am dugal leen. Ndeye Gueye nee na moom du ñaan, nee na daf ko bàyyi parce que xam nga lu tax Sénégal dañu garaaw. Sénégal ñoom ngay wax ni damay def aide ba pare ñu may la ba pare xas la, wala ñu may la ba pare taf la, wala ñu may la ba pare toog di la xas, wala ñu may la ba pare toog di la directal. Te ku nekk gor nga, te gor gu nekk nag war ngaa jomm yenn yi. Ndeye Gueye bu amoon lu mu fajee doom ma raqam bi du toog di def aide. Waaye dama ne ko Ndeye dangay def aide, mu ne ma du ma def aide ndax ku ma xas laay bañ. Ndax ñun suñu jukko sénégalais mën nañoo dimbali nit ki mais mënuñoo dem au fond. Kon nag lu waay am nga dugal ci wéeb bi. Feebar la am ba ween bi def góom.
Lépp médecin yi la ah.
Ñoom ñoo ne gisuñu dara.
Waaw, ça fait presque un an mu leen topp leen, ñu leen sama topp traitement yi, écho na, def na rajo, def na analyse, def na lu ne, ñu ne ko du dara.
Ñaaña topp traitement bi moom bu demee ba xool
Ñu jàpp ni ñu tamit sëriñ la ah, ñu ne ko sëriñ la, ay korte la yu kenn xamul.
Mais jëlal.
Allo. Baax na, merci beaucoup.
Mais dugal na foofu 5000. Waaw, loolu bàyyi ñeen nag loolu man.
Allo.
Kan la?
Sama doom nga am bor.
Allo,
Kan la Ndeye Gueye?
Mais dafa am ku ne dugaloon moo tax bàyyi leen xel.
maa ci jàmm.
Lépp médecin yi la.
Looy jooy?
Moom tamit mu jàpp ni korte la, di dem ci sëriñ, di fay ay sëriñ ay 300 000, ay jëkkëram di ko fay.
Dama voyage loo bëggoon. Ay gaam la
Yaakaar nañ ko parce que loolu lañ ko gëm loo, loolu lañ ko gëm loo.
Am
de commercial la
Waaw,
bi gambu 10 000 la.
loolu gaam la 15 000.
Bi ñaari bi gambu 20 000.
Ndeye Gueye loolu indiwu ko fi woon de. Mbaa xam ngeen ni loolu indiwu ko fi.
Bi lan?
Loolu indiwu ko fi de.
Ñaari
Sànq ba léegi ñu ngi ambiance di waxtaan. Sànq ba léegi ñu ngi waxtaan di ambiance. Man maa ko laaj diw, mu ne ma damaa dafa feebar ba sonn maam. Ma ne ko lan moo ko dal, mu génn weenam wan ma ko, weenu raqam, ne ma lii moo ko dal, lii laay wëyaale. Mu ne ma lii laay wëyaale mais bëgguma ku ma xamal.
Moo ma tax a ñibbi si sax, moo ma tax a ñibbi si sax.
Mu ne ma bëgguma ku ma xamal, lii laay wëyaale. Ma ne ko lu tax defoo aide? Mu ne ma munuma def aide parce que Sénégal dañ lay dimbal ba pare di la xas. Ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Moom ñu am na ñaata doom sax?
Mais doom ji njaboot na, am na juróomi doom ci juróom benn ak ki mujj ki man la ko tuddee, ki am 2 ans, sama un an man la ko tuddee ki
non nga ba ma leebru ah, bàyyi ko, bàyyi ko.
Ay Yàlla sunu borom moo mën de. Ay Yàlla sunu borom ak a mën. Su ko neexoon fii duñ fi toog di wax.
Déedéet.
Te ñaaña gay gànna mi ma xam jekk jongo ma njool ci kaw.
Wallaahi moo ma sut sax.
Ñoo bokkoon benn groupe WhatsApp. Ma naan ko ñaaña gay gànna, ñaañaa ci gay gànna.
Awa Gueye, Awa Gueye, tur bi Awa Gueye la.
Awa Gueye moo ci nekk. Sunu médecin yi tamit dañuy rey nit ñi de.
Awa Gueye la, tur bi Awa Gueye la.
Fu mu yegg ñoo ko fa yóbbu, ñoo ko fa yóbbu de, parce que ñaaña dem na rendez-vous du benn du ñaar.
Fu mu yegg ñoo ko fa yóbbu ah. Du benn du ñaar. Bu ñëwee ma ne ko sa ween bii xoolal lan la.
Bu ñëwee ñu ne ko
Mu ne ma noo ndey koy médecin yi xoolal, maa ngi nii hôpital laa bu jóge hôpital, sama kër lay jaar.
Te da doon metti metti yu ndaw rek.
Billaahi, def benn genre picc rek ñu naan tàpp la. Jëkkër ji lu mu am daw sëriñoo sëriñ.
Awa Gueye, Awa Gueye.
Babacar nelawatul, lekkul, naanu. Jëkkër billaahi lekkul naanu, barke alxuraan.
Te daa bëgg ñaaña gay gànna.
Babacar du nelaw guddi, suba gi lay dem ci guddi, baat bi dafa dee. Barki dem dana xeex ak médecin yi fee, nu mu tuddati, Philippe Senghor, dana xeex ak médecin yi parce que ñaaña affaire da ko jàpp, mu crise foofu, médecin yi di ko romb gauche droite, mu crise kii, mu tàkk seen kaw, ñu soog ko jël faj ko. Mu ngi noonu daal. Man daal maa ngi ñaanal, ñaa ngi ñaan ñëpp nag ñaanal sama rakk ci Yàlla yëkkati ko jàmm, ndaxte njaboot na. Maa ngi ñaan bépp kilifa diine, képp ku mën a ñaanal sama rakk ji. Man sax maam dafa baax rek, barke Sëñ Tuubaa, dafa baax rek, dafa baax, ndax nit ku baax rek kay defal li nawle. Mais képp ku mën a ñaanal sama rakk ji rek mu jóg ci jàmm, ndax amul ndey, man rek la am, maay ndeyam. Man sama billet Paris waru woon doon bi janvier, le 15 janvier la waroon doon, mais dama ko ñàkk, dama ko ñàkk. Malick Naar daggal ma billet ma ñëw pour Malick Naar bi may daggal billet, sama rakk ji moo tax mu daggal ma billet ma ñibbi ak Amina Poté, barke Cheikhul Khadim. Californie moo la mën a nettal lépp. Mais nag Yàlla lu mu def rek am na lu tax. Billaahi wallaahi. Acca nañ leen dem. Maam nag bàyyi li ngay def nag.
Man kay damaa jaaxle Ndeye Gueye, billaay damaa xam ne Yàlla mooy moo mën rek.
Waaw.
Billaay wallaay wal kitaabi.
Ki muy wax nii nekkul koo xam ne dafa ñëw toog nag di ko wax. Dama ko xam. Ñu bokkoon benn groupe WhatsApp, man ak moom ak ñoom boogaa mi tay. Su ma koy tooñ dama naan ko ñaaña gay gànna, ñaañaati gay gànna, mu ree bay bëgg a dee. Gëj koo gis nag moo tax Ndeye Gueye ne ma ñaaña dafa feebar. Lan moo ko dal? Mu wan ma weenam, sama àdduna yàqu, mu tourné. Ween bi rek la ma wan, sama bii yàqu. Ay ñaaña gay, Yàlla na Yàlla fëgg sa bopp.
Amiin waay.
Yàlla na la Alaaji Fàllu Mbàkke Fàllaaw bu sa jëx réew ma càmmiñal Mariam bàyyi Sëriñ Abdou Karim, Yàlla na la teg loxo.
Amiin amiin.
Yàlla boo gis loo ragal, Yàlla na la Yàlla bàyyi ak sa njaboot gi.
Waaw.
Dafa metti.
Amiin waay.
Ma am dem na ko baax.
Jooy.
Maam bàyyi leen
Bul jooy Ndeye Gueye, bul jooy.
metti de.
Metti na. Ndeysaan. Moo tax lu nit di wéyee Yàlla bu ko saay-saay xam. Nit boo ko gis mu jekk rek di dox ko dem rek te xamoo sax lu muy dund au fond du cœur. Xamoo lu muy dund au fond du cœur. Man ma jaaxle nii ma toogee, Yàlla rek laa toogee ci réew mi ak yonent bi. Day baax nday. Numéro bi jël leen ko, bii sa numéro la.
78.
78 la 453 10 10. Mayam ma.
Bul jooy.
Maam tey li nga teg 15 000.
Uyul Tafa uyul.
Dindil vaseline bi, bul jooy nday.
Maam ani ca vaseline bi.
Jox ko vaseline ak saabu xam maa. Bul jooy nday. Bul jooy.
Maa ngi may mbuus.
Ndege waaw.
Nongo.
Allo waaw.
Nongo. May ko mbuus nongo.
Waaw.
Ana ndongo.
Nee maye benn sachet foofu rek, foofu benn sachet bu weex. Ma defal ko.
Nee na nga may ko benn sachet bu weex. Sachet bu weex.
Aha.
Bu mag wala bu ndaw?
Bu ndaw rek, bu ndaw.
Te sànq ba léegi ñu ngi ambiance. Sànq ba léegi ñu ngi
Soxna si affaire
Am teel ko.
ambiance.
lii li nekk lii du affaire sëriñ. Soxna sëriñ kay merci rek.
Te li kii laa bëgg leer bu rose.
Sëriñ moom merci rek. Barke sëñ Tuubaa bàyyi la après dinañ waxtaan.
Jël foofu la
Mais lii du affaire sëriñ, li faju tubaab la. Ñaaña 13 millions moo koy faj. 13 millions moo koy faj. Barke sëriñ Tuubaa.
Xanaa day dem Europe.
Fii kay fii waaw
Ma.
Maroc.
dèjà rek waaw dèjà rek jëkkëram li mu yàq rek ëpp na li mu faj durant un an yi rek ëpp na 6 millions 7 millions di dem.
Waa nee ko moom la ñu épinglé nii.
78 la 453 10 10. 78 453 10 10. Allo maaleykum salaam. Maa ngi fi. Dellu ziar bu bari. Jërëjëf. Jërëjëf. Jërëjëf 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 jërëjëf. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci beaucoup.
Nday xaaral nga toog joxe numéro bi. 13 millions.
78 la 453 10 10. 78.
Te bu dee 13 millions man na fan lañ ko yóbbu?
Ñu koy yóbbu Maroc.
Ma daal.
Koo soxla ndey? Koo soxla wa?
Mama ñaaña gay.
Waaw.
Mooy rakku Ndeye Gueye bi daan nekk suñu groupe bi, dafa naan ko ñaaña gay gànna, ñaañaati gay gànna.
Waaw.
Moo feebar ba sonn.
Ñaaña rakku Ndeye Gueye.
Ñun de dañ doon waxtaan maa ngi Ndeye Gueye di ambiance, di kaf, di foo, di reetaan. Ma jékki-jékki saay ne ko waaye Ndeye Gueye ana ñaaña? Mu ne ma maam Ndiaye ñaaña dafa feebar ba sonn. Ma ne ko ñaaña lan moo ko dal? Man ñaaña gëj na sama place bi. Ñaaña lan moo ko dal? Mu wan ma ko ci portable am ween.
Sant Yàlla bu wér, ça va bien.
Ndeye Gueye lan la ñaaña lan moo ko daal?
Ah loolu kay mooy ween yi rek, ween yi.
Am na bàyyi bu bàyyi nga naan ma ween yi yan ween?
Billaay billaay mënuñu koo wax. Ndiaye jël ñu toog te dañ doon waxtaan rek da di ambiance, ma laaj ko mu ne mu wax loolu. Léegi nag ci la nit ñi commencé di ko dugalal xaalis.
Ñaaña rakku Ndeye Gueye moo feebar ba sonn.
Moo sonn ñaaña mooy ñaaña gay gànna, ñaañaati gay gànna mi nekkoon suñu groupe bi.
Man ngay wax ñaaña ñii seen kër laa yaroo. Ñii seen
Ñaaña nag moo ñaaña laa ko laaj. Ñaaña laa ko laaj. Mu ne dafa feebar, ma ne ko lan moo ko dal? Maara day taal mu wan ma ween bi.
Ay waay lii metti na Maam Njaay.
Metti na de barke Seydina Mohamed nit ñi nag.
Barke Allah ji Fàllu Mbàkke.
Bindal ma numéro bi, dugalal leen ma numéro Ndeye Gueye. Ndeye Gueye, dugalal sa numéro, xale yaa ngi laajte sa numéro.
78 78.
Waaw.
453.
453.
10 10.
Waaw kay nag ku gis sama live bi na ma tegel King Saliou. Ndax moom mi ngi def lu baax.
Dafa mën lu baax.
Ku feebar mu jox la 5 millions, 3 millions, tey la safe. King Saliou mu baax mi, woo naa la ci raqu feebaru Ndeye Gueye bii. Man de ba maman dama jaaxle.
Man maa la gën a jaaxle ñaaña te mu jekk rek mënoon a xeesal.
Waaw, fi la daan jëndee diw di.
Xaaral, xaaral, yaay boobu.
Waa live
Moo ko jox appel billaay te moom mu feebar.
Dernier appel.
Ah.
Defal ndànk. Dernier numéro fi ma mujjee woo.
Saliou. Sama soxna Maamu Ndaw, yaa ma dégg.
Waxal, yow laa déglu nga ne.
Dama ne xale ñu tage live bi King Saliou.
Waaw.
Ñoom ñu ngi dugal numéro yi sax. Numéro Ndeye Gueye ngay ni dugal. Ñaaña moo feebar, am problème mu weer. Yéen ñëpp dama bëgg ngeen jàppale parce que suñu moroomu jigéen la. Te ku nekk xam na ni le 8 mars lan moo tax ñu koy defal feebaru jigéen ñi, chaque le 8 mars lañ koy defee. Donc damaa bëgg ñu ñëpp ñu jàpp ci, ñu jàppale suñu sœur, suñu xarit, suñu mag. Ñun bu ñu ko jàppalee Ndeye Gueye la ñu jàppale, parce que Ndeye Gueye mooy seen tête de liste famille. Mais ku ne xam ne feebar boobu du ay caaxaan, du ay fo. Kon nag dama bëgg yéen ñëpp, numéro baa ngi noonu, xale yëpp a ngi koy dugal. Yaa ngi dégg, dugal ci bu ci nekk ñun lu ñu am dinañ ko jàppale Ndeye Gueye. Waaye yéen lu ngeen am ngeen dugal ci. Ama mu ndaw.
Man kay mama damaa jaaxle nii. Ndeye Gueye sànq ba léegi fi lañ nekk maa ngi moom di ambiance, di kaf, di foo, di reetaan. Man kay maa laajte ñaaña, mu ne ma ñaaña dafa feebar. Man ma wan ñaaña, dama wan ñaaña rek sama àdduna bi tukki. Man fi mu ne nii dama voyage.
Ndeye Gueye, ani ñaaña?
Ah, ma nga këram, téléphone bi la ma wan ñaaña, dama àdduna bi moo dem nii. Xaw ma sax lu may wax.
Xam na ñaaña.
Xam na ñaaña. Ma jaaxle moom may Ndeye Gueye nee na du def aide, ndax nee na Sénégal boo defee aide dañ lay may, mais après dañ lay xas. Ma ne ko nag bul bañ ku la xas.
Xale King Saliou la ñuy laaj.
Sa mag moo feebar, sa rakk moo feebar. Te mama kii weenam bi metti na de, mama sama àdduna bi yàqu na de.
Ndeye Gueye, il faut mu def aide. Xam nga lu tax? Ñaaña li ko dal du ay fo. Ndeye Gueye, faaw nga génn nga def aide sociale, parce que lii dal ñaaña faaw
Waaye Ndeye Gueye yow tamit li nga mel de, yow li nga mel ci dëkk bi.
Déedéet, du question boobu de. Gis nga maam,
Ci dëkk bi nga dëkk.
war ngeen ma comprendre, c'est que nit ku ñuul moo xaw a doy waar. Xam nga lu ma la wax, xam nga lu ma la wax, est-ce que c'est que boo demandé aide, am na ñoo xamante ne tey dañ lay may ba pare après di la wax lu la naqay, dañ lay taf. Man loolu laay bañ. Waaw.
Non, garaawul loolu, garaawul Ndeye Gueye. Loolu nit ki jug moo ko ëpp solo. Bul faale luñ la wax, bul faale loolu. Man de wax ko dëgg yàlla, yàq nga sama journée bi ba pare. Maa ngi làmbaale sama weeni sax di ko làmbaale nii.
Maam, bàyyi ma
Wax ko dëgg yàlla, yokk na sama fit torop.
Billaay dëgg la de, loolu léegi dafa bëri, dafa bëri. Xamu nga bàyyi li ngay def.
Garaaw.
Dama tiit, dama tiit mama. Daf ma wan ween bi.
Moo wax bàyyi ma ma samp live, ma def aide Aïda Dada ci boppam. Barke alxuraan, ma ne ko Aïda bu def loolu, ma ne ko bu def loolu, dimbali ma rek Aïda. Aïda ak Awa Ama yëpp dañoo xam dañ koy def, man leen déedéet, bàyyi leen ba ma waxtaan ak jëkkëram ba pare. Mais tamit lu ëpp tuuru, jëkkëram sonn na, lépp lu mu yoroon jeex na, jaay na terrain bi, dem na ba jaay otoom, comprendre, def na lu ne. Man tamit lépp lu ma amoon.
Te Babacar ni mu tuutee noonu la amee jom.
Jom. Waaw, allo Ousseyn. Waaw, wëcc lu la dal? Dañoo daj sa kër.
Ñu ngi dugal bu baax.
Waaw, baax na, maa ngi lay woo léegi, dégg nga? Maa ngi lay woo léegi, dégg nga?
Nit ñi moom maman ñu ngi dugal nii moom, wax fa dëgg yàlla nit ñaa ngi dugal nii.
Waaw, na ñëpp dugal.
Na ñëpp dugal, wax leen joxe waatal numéro bi, ñëpp dugal.
Ku koy jàppale, jàppale ko te Yàlla rek tax. Ndeye Gueye moom ragal.
Man du loolu sax, waaye wax barke Seydina Muhammad, billaahi wallaahi wal kitaab, man dama am ay rab. Barke Seydina Muhammad, tey sama àdduna bi dafa yàqu.
Sax moo leen
Ndeysaan.
Billaay wallaay wal kitaab, man xoolal, du ma gis deret, du ma gis lu ay góom ak yooyu, mënu ma
mais c'est
Wallaay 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 wallaay.
ko xool. Billaay wallaay wal kitaab, tey kay sama journée bi moom yàqu na nii.
Waaye ñun ñëpp a siy jàpp. Damaa bëgg live bi ngeen tegal ma ko King Saliou, parce que tam quoi qu'on puisse dire, nit bu feebaree King Saliou da nga yëkkati muy may la ay 2 millions, 3 millions. King ñaaña mi feebar moom Ndeye Gueye ñoo bokk ndey ak baay rek.
Ñoo bokk ndey ak baay, ñoo bokk ndey ak baay, franchement di parler, ñoo bokk
Allo.
Rakku Ndeye Gueye woo
ndey ak baay.
Saliou moo may woo, waaye bu ma woo si numéro bi, woo ma ci numéro Ndeye Gueye. Ndeye Gueye dugal sa numéro, King Saliou moo may woo.
King Saliou moo lay woo.
Waa soxna si.
Waaw, léegi na ma woo ci beneen numéro bi, na ma woote leen ci numéro Ndeye Gueye. Ndeye Gueye dugalal sa numéro.
King Saliou moo koy woo, nee na ko woote ci beneen numéro bi.
Woote ci
Waaw, numéro bi la, waaw.
jigéen dimbali ma, jàppaleel ma Ñaaña Gueye.
Waaw kay.
Ñaaña Gueye moom Ndeye Gueye ñoo bokk ndey ak baay, te li ko dal métti na te jombul suñu ñu ñëpp ay jigéen lañ te jommuñu, ñu ñëpp jommuñu, dañuy dal ndax ci ween lay dalaate te ku nekk xam na ni feebar
Ay maman nag, mbaa xam nga ne suñu médecin yi tamit war nañoo jàngi waat de. Ñaaña gay lu mat un an muy dem hôpital, ñu naan ko du dara du dara, mu jóge ñu ne ko kott la, ba mu dem di xooli kott,
Barke Sëñ Tuba Mbàkke, billaahi wallaahi.
munuñ dara,
naan def na scanner, def na lépp, ñu ne ko gisuñu
looy wax nii
Def na lépp, kayit yëpp a ngi ci man.
dara.
munuñ dara.
Jëkkër ji man la jox kayit yëpp, kayit yëpp a ngi ci man.
Bu déggee pare live bi woo la. Ok chérie,
Ma jaaxle.
baax na.
ñaan yëpp
Hôpital Sénégal bi war nañ koo xool, parce que Sénégal lu ñu foog ne mystique la wala dañ ñoo liggéey.
ñaari.
Ah waa baax na, waa baax na, waa baax na de.
Ah
Man de fi mu ne nii dama bëgg a dagg bee rek dem France xool sama yaram bi ñëwaat. Ma jaaxle, dama ragal, xam nga yow man dama ragal. Tey dama nii laay toogee tey ba pare, tey sama gémmiñ gi day fuur, sama làmmiñ bi fees dellu sama gémmiñ bi. Billaay tey noonu laay.
Waaw, bàyyi waay ngir Yàlla, dama am lu ma bàyyi waay.
Barke Alaaji Fàllu ma tey damay feebar. Billaay ndey gay xamewul li ba pare, xool sama bët yi day xasan tey. Billaay wallaay wal kitaab, man dama am ay rab yi duma ko xool.
Ndeysaan.
Barke Alaaji Fàllu ma dama am ay rab, dama am ay rab.
Billaay billaay billaay, man xoolal ñaañu du
Waaw, maa ngi sant Yàlla.
léegi dama ne maa mun a may ma jox yow ñu jàmm yow, waaye bàyyi li ngay def, waaye mun naa sama gëm sama gëm du
ma ko yéegee xoolal. Ma envoyé ma benn vocal boo xam ne laaja ay dara keroog dama jooy ba Awa Ama man ay dara ànd ak Awa Ama dama jooy bi mu naan ndey de sonn naa dee ma woo rek rusuma kenn, yaay sama yaay, yaay sama lépp.
Ci minute 3 heures.
Laajal ay ci tali bi laa tëdd France ni mu tëdd bi ma toog ay dara ak Awa Ama,
Yaa ngi jàmm baax.
Waaw.
barke Serigne Touba may jooy ay dara ak Awa Ama àndandoo ak man di jooy jooy yoo xamante ni mënuma la sax expliquer, ay daal la ko mën a expliquer ak Awa Ama.
Ma woote sànq ma def vocal
Waaye Awa Ama tamit xol bu rafet la yor.
Waaw soxna si.
ah.
Waa léegi xam nga ni ñuy def.
Ah mais maman, àdduna nii la, nii ak àdduna ànda.
Numéro yi woote di ko bari yow yaa ngi numéro
Waaw, tey am na ñoo xamante ne tey judd
Waaw,
maa ngi koy doog a yëg tey. Man moom yëgu
Waa ñun ñu koy doog a moom Ndeye Gueye waxu ko kenn, ñoom lañ ko doon nëbb. Feebar kenn du ko nëbb Ndeye Gueye, danga koy weer. Feebar danga koy weer lan la ah.
suñu feebar bu toll nii
Rakku Ndeye Gueye moo feebar, ñaaña gay gànna ñaañaa gay gànna sama xarit la.
ah waaw,
Kan la?
dugal sama numéro Europe.
Waaw da koy may xaalis, Europe la nekk.
léegi numéro bi ñu soxla woon.
Ma jaaxle tey, dama jaaxle tey wenn kii bi mu ma wan nii, ma jaaxle tey.
Jàng jëlal numéro bi rek dimbalee ma leen.
ba pare xoolal li gën a garaaw mooy ñaañaa ngi këram tëdd, demagul hôpital.
Bu boo amee temps nga ñëw ma jox la.
Léegi am na benn
Looloo ci gën a garaaw. Ñaaña fi mu ne nii warul nekk sa kër, warul nekk këram Ndeye Gueye.
léegi
Ñaaña fi mu ne nii hôpital la ko waroon fekk.
léegi
hôpital nekk ci bitee koy faj.
Waa hôpital neen duñ ko téye.
yow loo ko nelaw.
Mais nanguñu ko téye, nanguñu ko téye, bu ko téye woon ndax ñun moo ñu gën a nanguñu ko téye.
Ndeye wuyu fii, ndeye wuyu sama téléphone, nee na feebar moo ko daloon.
422
Nanguwuñ ko tee Ndeye Gueye, waa hôpital nanguwuñ ko tee. Maa mun a
Waaw.
Waa déglu déglu, kii nee na feebar bee ko daloon, am na meer bu nekk si bu xutaa moo ko faj.
Tafa après dinaa la woo, dégg nga.
Waaw, dama koy dégg
Da jëlal numéro bi, enregistré ko.
Jël ko Tafa, Tafa
Jëlal Tafa, Tafa jëlal numéro bi.
waaw, baax na,
Dañ koy siiwal Ndeye Gueye.
Feebar dañ koy weer.
Dañ koy siiwal.
Ay waay.
95 15.
waaw.
xëy na Yàlla fii na.
Maam lan la?
May xool lekk ay Yàlla suñu borom. La ilaha illallah.
422 95.
Kon yaay
Sama fii bi yàqu na tey.
yaa def lu baax ba yàq.
Billaay sama àdduna bee yàqu ni may wax, dama tiit yow dama ragal nii laa mel.
Ndeye bi ma moom nii la mel de.
Yaa def xool saa bu dee téléphone bi biir bàyyi waay sax dama ko jox bu baax.
Ah
Saa bu dee biir bàyyi waay téléphone bi def bu baax. Yaa Yàlla fay rek. Amoo ay millions mais Yàlla Yàlla fay.
Nit ñaa ngi dugal de te lépp yow la. Ak Seydina Muhammad barki démb.
Bilaay.
Ku dee ñu ger la moo ngi nii dañoo dem kër ñaaña seeti ñaaña ma jooy fa jooy métti, ñaaña ñoo bokkoon benn kër.
Daf ma ko wax ma bañ.
Man yàggul dara bi ma fa génn.
Léegi xoolal, may ma tuuti rek ma pare live, après ñu wax, dégg nga. Waat ma dans 20 minutes, waaw.
Clinique bi daa sor clinique.
Pourtant am na benn femme bu nekk Europe bu ma woo léegi, jox naa ko sax sama numéro, nee na ma côté kër Cheikh Béthio fii Mermoz, moom amee woon na feebar bi, ñoo ko faj ba moom mu nga Europe tey,
Waaw, woo ma dans 20 minutes, dans 20 minutes.
Mënul nekk.
ay mbokkam jooyoon nañ ko ba ay.
Mën na nekk feebar dañ koy siwal ba
Léegi la ma woo, jox
Ñaa benn bi daa
mu siiw.
naa ko sama numéro, nee na maa ngi koy enregistré.
métti de. Nga wenn mu ngi fi bëgg a.
Waaw, feebar bi doomu ñaaña la ngay.
Ay waay ñaaña waay. Ay waay ñaaña moo feebar ñaaña. Na siiw na ñëpp siiw na siiw. Dafa amee ween bu méttee métti nañ ko siiwal feebaru saytaane la. Na ko ñëpp yëpp feebar dañ koy weer barke Alxuraan feebar dañ koy weer.
Waa day am seytaane. Man kay nee nañ ma
Feebar buñ ko
Allo, waaw,
am na ñu ne ma
weeru du dañ.
maa ngi lay dégg.
day amaale seytaane.
Ah, buñ ko weeru moom du faju moom.
Feebar dañ koy weer.
Am seytaane.
Maa ba taalal sa live ñaaña moo feebar daf ko.
Buñ ko weeru moom du faju moom.
Na
Allo, waaw, maa ngi
Ñu ngi woo xale yëpp, ñu ngi ñëw, maa ngi nogoy, ñu ngi ñëw live léegi.
feebar bi waa tàllal.
Ñu wax ci ñaaña, ñëpp jàpp ci. Ñu ngi woo ñëpp. Aziz Ndiaye, Bijou Ngoné, yéen ñëpp ku ci waa ku ci dégg rek ñu ñëw jàppale ñu suñu sœur bi feebar. Feebaru weer la amee, ameewul feebaru seytaane, li ko dal feebaru weer la. Yéen ñëpp damaa bëgg ngeen ñëw jàpp ci. Ndax li ko dal di doomu kenn. Moo tax ñi di ko xeex at ba at. Dañ koy xeex at ba at, dañ koy xeex. Mais mënul ñàkk ci damaa bëgg.
Waaw boogaa bul jooy bul jooy yow tamit nag bul jooy.
Léegi joxal numéro bi.
Bul jooy bul jooy ñu boogaa bul jooy bul jooy. Bul jooy nag.
Boogaa mi ngi jooy sax ndeysaan.
Non, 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 eh.
Boogaa xol bee rafet ba pare boogaa moo bëgg fomi Ndeye Gueye.
Allo waaw.
Kii ñaaña moo leen doon toggal. Ñaaña dafa bëgg nit. Boo ñëwaan kër Ndeye Gueye, Ndeye Gueye bi muy toll ci jamonoom siiw, seen kër da daan fees dell ak ay nit. Ñaaña da daan accueillir nit ñi, di togg, di yàq, di ambiance ak ñoom. Ñoom ñaaña lañ gën a xam. Ñaaña la koo xam ni parce que TikTok beeg yooyu, mais bu ngeen tàppee ci palmarès Ndeye Gueye di nga ko, moom Ndeye Gueye ñoo bokk ndey ak baay.
Yow
Moo ndiroo teg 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 teg.
Ñoom ñaar teg teg, soo gisee Ndeye Gueye gis nga ñaaña.
Xoolal mais il faut ngeen ubbi web bi ñu xam ñaata la ñu am fii.
Ubbi leen wee bi ngeen lu si waay am.
Ñaa ubbi ko ñu xam ñaata la ñu am. Ubbi ko ñu xam ñaata la ñu am fii ñu toog nii balaa ñu fay jóge bëgg naa ñu am fi 1 million sax bu dëgër du dëgg.
Waaw.
Coupé nit ñi nga xoolal ma web bi bëgg nañoo am benn 1 million bu wow.
Numéro bi joxe ko.
Numéro bi joxe leen ko.
Waaw, joxe leen ko. Man boo paree léegi maa ngi wéeb ci numéro Ndeye Gueye. Sama téléphone bi am wéeb bi animu.
allo, waaw.
Te dégg naa xoolal jëkkër ji dégg naa dafa Babacar xam naa ko ñoo bokkoon répété. Kii kan la Ndeye Gueye Babacar la. Babacar moo am jom mii. Allo Babacar.
Ah, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Babacar. Maa la raw ci loo ne. Yaa ngi ci jàmm.
am
Ndeye Gueye dafay ñëw. Di ma jaay yére. Ñuy waxtaan ma taal laaj fi ñuy waxtaan di kaf di foo di reetaan di ambiance. Ma jékki-jékki saa ne ko yow Ndeye Gueye man damaa gëj a gis ñaaña Gueye. Mu ne ma maam Ndiaye ñaaña Gueye dafa feebar ba sonn. Ma daal di wax ak Ndeye Gueye, Ndeye Gueye ubbi téléphone am wan ma ñaaña Gueye. Yaa ngi dégg? Ma ne ko waa yow Ndeye Gueye bu ñaaña Gueye feebaree doo ko wax nit ñi. Mu ne ma mënuma ko wax nit ñi ndax jëkkëram def na lu ne.
waaw waaw am yaa
Jaay na ay terrain am jaay na ay otom def. Ma ne ko man jëkkëru ñaaña xam naa ko Babacar sama xarit la.
Maa ngi lay déglu yaay, maa ngi lay déglu.
Yaa ngi dégg? Ma ne ko feebar dañ koy siwal.
Donc may
Tey jëkkëram jooju mu ne ma ah ma ne ko bu sañoon tey ñaaña du tëdd foofu.
waaw, billaahi billaahi.
Te ki dem ba jaay léppam bëgg na jabaram wér. Waaye dafa am feebar yoo xam dañ koy siiwal. Bu ko defee ñu def aide ku def wut loo am du manqué respect du ñàkk kersa.
Maa ngi doon wut seen numéro sax.
bilaay
Waaye yow def nga lépp loo mën Babacar te man xam naa la ci ngor ak jom ak fulla ni nga tuutee noonu nga amee jom.
waaw
Waaw, baax na.
Waaw, vérifié.
Waaw, nañ la maa ngi lay woo léegi, xaaral ma pare laaj ma woo la.
Billaahi wallaahi wal kitaabi.
Maa ngi ñëw foofu léegi, maa ngi la koy indi léegi.
Barki Serigne Touba.
Xaaral xaaral, bu ko ma jël sama bu ko ma jël sama
Waaw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
Dëgg la dëgg la.
Nekk dina ñëw.
waaw allo yaa ngi waaw taxaw ma des numéro
Waaw. Ubbil weef bi waaw waaw.
taxaw ma des numéro waaw taxaw ma des numéro du ko numéro.
Dëgg la. Billaay dëgg la billaay dëgg la.
Dafa tàpp sama waay.
Ubbil.
Sama wér connexion.
Billaay dëgg la dëgg la.
Ispan
Billaay loolu laa xam ndey gë barki Serigne Fallou Mbacke.
vérifié am
Billaay billaay ndeysaan billaay ndeysaan.
Non, non, sama connexion, sama connexion la.
Dugalal leen ma.
Ku kaay dugalal Ndeye Gueye Wave bi. Léegi dañoo bëgg a xool ñaata la ba ma bëgg balaa ñu fay jóge nit ñi dugal ñu am sax benn million bu ñu takk. Fu kaay dugalal ma Wave bi. May ma après naa jël sa numéro, dégg nga Babacar. Jëkkëram mooy woote, jëkkëram bëggul sax li ñuy defaral jabaram.
Babacar, maa ngi ñëw foofu léegi teg
Ndax xoolal, jaay na otoom, jaay na ay terrain jëkkëram jaay na otoom, jaay na ay terrain, jaay na billet yëpp pour fay.
maa
Ndaxte un an la soxaale feebar. Médecin yi naan ko dafa def lii. E ana fu yow? Ah man médecin yi naan ko dafa def lii, dafa def lii. Ñoom ñoo gën a aggravé feebar. Fi mu ne ko feebar bu yeboo nga yenu say loxo toy yuuxu dangay dee.
Du dem dala jàmm de.
man de bi ma feebaree, man bi ma feebaree, papa da leen taxaw.
Dugalal ko Wave.
Mais man heureusement Yàlla daf ma dimbali, médecin yi ma yoroon Kanthiaro yi kenn gënu leen ci àdduna.
Allo Bousso.
Kanthiaro yi
Waaw.
médecin yi ma yoroon kenn gënu leen.
Yow la moo la daloon?
Fi man dañ man feebar naa un an boo foo ne
Man loolu tax lu ne ñu di la ko nëbb nag, bëgguñu la woon wax feebar.
man ma feebar ba sonn.
Waaw yaa ngi
Barke Seydina
Man papa noonu la def, jaay ay moto, jaay ay xaram, jaay ay nagam,
maa Moussa maa ko
bu feebar.
mais Wally Seck ko ci fekk si ak colonel Ousmane Faye, amul keneen.
maa ko léegi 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 day pare.
Dama ne boobu ba léegi ñu ngi lay nëbb feebar bi laa la wax.
Barke Cheikhul Khadim.
Feebar bu metti nga feebaroon Ndeye Gueye.
Boo foo ne laaj Sénégalais
Am na da ngaa def kii feebaroon na feebar bu metti Ndeye Gueye mii.
barke yeneen bi Papa Djiné ngor googu laa ko jàppee nii ba tey.
Feebar bu metti la feebaroon.
Dégg ngeen, nee na ngor googu la jàppee jëkkëram, mu jaay ay xaram, jaay ay moto,
Barke Cheikhul Khadim. Gisuma kenn, gisuma kenn, barke Alxuraan.
mu dina soutenir.
Wallahi wallahi barke Cheikhul Khadim.
Kon kenn de Wally Seck kase ko ci fekk si nag ak di këram kase ak ay mbokkam.
Barke Sëriñ Tuuba.
Dafa ni non, dama bëgg a xool Wave bi ñaata la pour ñu am benn 1 million.
Dinaa ko si ñaar bi
Defal nii rek dina ñëw.
Xaaral xaaral.
Ana fuu ay fuu kii bi ñëwul de.
am bu ñàkk ci Yàlla.
Waaw, xaaral ma pare fii.
Ay waay, damaa bëgg bu ñuy def ñu takk benn 1 million, ñu dimbali ma rek.
Mu
Mbaaw la nekk mbaaw.
25 000, 25 000, lu waay am.
ne leen ma na ma joxaat numéro bi na ma ko joxaat numéro bi, numéro Ndeye Gueye.
Numéro bi joxewaat ko nday.
78 la 453 10 10.
Xale bu ndaw.
78.
78 453 10 10.
450
Man yaa ñëw dina doon
Coupé coupé.
Mu ne la
mais suñu borom moo def mu dof mais day fekk lépp ci kaw moom jigéen la jigéen.
allo.
300.
Soxna si naa def. Alhamdulilah.
Ay waay, maman Vulgaire, sénégalais yi ñoo mën lu baax.
Lan lañ def?
Maman Vulgaire, sénégalais yi lii ñuy wax nii rek. Xaaral, lu baa ngi wàcc, mi ngi wàcc. Bu leen woote, bu leen woote, dugal leen rek. Amagum nañ.
Dugal leen rek, dugal leen rek.
Léegi dugalaatal numéro bi Ndeye Gueye.
78 la 453 10 10.
77 la, 78 453 10 10 mooy numéro bi.
Lu waay am dugalal.
Lu war a am dugalal. Bu ñu paree ñu def suñu ak asakaay yéene li ñu am ñu bokk koog Ndeye.
Waaye kaay ma yëgal la, lu ñu mënee def lu baax noonu lañ dofee.
Indi la ñaaña
Téléphone bi ñu ngi woote rek. Ñaaña gay gànna jaa ñaati gay gànna moo feebar. Ñaaña gay sunu xarit la, sunu xaritu benn bakkan la, moo feebar. Waaye da ngeen di bàyyi seen woote ngeen dugal rek te Yàlla tax. Soo leen woote bu leen nee allo daa mën a wér wala leen koo mën a faj, doo leen wax te Yàlla rek tax. Allo bu jaru ko envoyé leen leen rek li ngeen di envoyé. Ay woote bugguma ko, bu leen woote.
Daa tiit de fi mu nii, daa tiit
Ñu ngi dugal xaalis.
daa tiit moo tax muy wax waxi dof nii, daa tiit wérul. Soo ko waxee dara day foog ni da koy dal.
Fuu la bëgg.
Yàlla.
Maa la gën a dof.
teel teel
Ma di ma daa dof.
kii doon wax léegi nee na nañ ko indil ñaaña bu yow fii nga toog bul coupé sa direct bi, nañ ko indil ñaaña bu ñaaña waxul ak ñun parce que Seydina Muhammad nga xaw ma la allo Ousmane
Mais maa ngi dara, maa ngi dara. Mais dof la du sol tagaram dem direct.
Man de damaa foog ni mu jug jamono lañ ne. Yow wàññil ma foofu nit ñi di woote naan nañ may nit ñaaña gay gànna. Yéen boo leen doggali ngeen bëgg may leen nit ñi jàmm. Naan fii mu toog léegi laa koy faj mu wér léegi, bul fay sa laay.
Mais am na ñoom fii comme ça ñu ama ñoom dañuy ay docteur lañ, dañu ay
Waaye yow sénégalais yi baa doole lañ te mën a woote de, du ngeen bàyyi seen woote yi. Lan la, lan ngeen di koy woowee? Soo leen ko woowee lan ngeen koy wax? Dafa feebar. Lan ngeen di woote? Doo leen dugal xaalis. Lan ngeen di woote nii di woote di woote? Xaalis la ñu bëgg, xaalis. Waaye ñi ñoo baa doole.
Waaw, bàyyi ma ngir Yàlla.
360 000.
360 000 laa ma gum.
Wuy sama nday. Eh waay, mu ngi dugg 400 000. Mi ngi dugg 400 000.
Waaw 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 waaw.
Sénégalais yi dañoo mën a sot. Ñu ngi dugg 400 000. Sénégalais yi dañoo mën a waaw waaw. Bu leen woote.
78 453 10 10.
Buy ma yow waxal numéro bi ñu wax tur bi.
78 453 10 10.
453 10 10 Awa Gueye.
10 10 Awa Gueye moo ci nekk.
Awa Gueye moo nekk ci turu Wave bi, yéen waa Europe, yéen ñi bëgg dugal.
Barke Alaaji Fàllu Mbàkke, lu ci waay dugal Yàlla na ko Sëriñ Fàllu Mbàkke ful. Maa yéenay wax.
Liggéey Saalu nee na dugal na.
Yàlla na ko Alaaji Fàllu Mbàkke ful.
Te barke Seydina Muhammad lu waay dugal Yàlla buñ la ketal ci àdduna.
Amin waay, lii neexul kenn de Maam Ndaw.
Lu waay dugal Yàlla na la ku sañoon boo feebaree duñ la ket.
Ku sañoon kenn du la ketal.
400 000.
Ku sañoon doo ketal. Ku sañoon ku feebaroon doo ketal.
400 000 ñëw na nii may waxee. Dama bëgg balaa Ndeye Gueye di dem 1 million, 1 million laa bëgg ñu takk ko nii rek daal di koy yóbbu. Suñ demee yóbbu ko hôpital mu toog fa ñuy ketaat di ketaat di ketaat ba Yàlla may ñu 8 000 ñaata million la?
13.
13 millions. Ma jaaxle. 13 millions maa ngi ni bëgg a tabax sama kër gële. Bilaay su ma sañoon maa koy jël à charge.
Déedéet, Yàlla baax na.
Barke Allah ji Fàllu Mbàkke am naa yéene bi. Bàyyi leen seen woote bi nag, bàyyi leen seen woote bi.
Am nga yéene bi de Seydina.
Man sama famille ñëpp ay pauvre nañ, man la ci Yàlla dimbali. Démb sama maam bi jur sama yaay moo feeñu sunu waa kër di wax rek ak sama bakkanu doom.
Maam Ndiaye bàyyi ñu ngir Yàlla damaa sonn.
Barke barke Alaaji Fallu Mbàkke ki jur bis moo leen feeñu di wax rek te wax yi wax yi wax yi wax yi Maam Njaay rek lay wax.
Maam Ndaw, maam leen waay yow.
Maam Njaay ma ne ko yaay kii na ma bàyyi bari nga ay doom na leen tudd. Ah mu may wax rek Maam Njaay, Maam Njaay dimbali ñu lu ñu wax rek mu ne Maam Njaay sama maam bi feeñu Maam Njaay rek lay wax.
Nga def daal mën nga ñëw ci wetam.
Ah du ma ñëw ci wetam nag dama am fulla laay lay la lu sama maam bi ma feeñu sama yaay ba Cees la demoon démb raqam ma 550 000 1 million fii ma toog dama ko 1 million laay takk nii léegi.
Waaw waaw. Waaw waaw.
Barke Seydina Muhammad fii ma toog Ndeye Gueye bu ngoonee dina sampaat laay fam photo Ñaaña Gueye Gana nag duñ ko taf.
Dugal leen ci numéro bi, dugal leen ci numéro Ndeye Gueye.
Non, xam nga lan la woote bi non non.
Soo leen koy may may leen ko rek te Yàlla tax. Jëkkëram tuutee tax mu am jom. Babacar ñoo doon répété ndoo rabi ndaj ñoom ñoo ma jàngal aar, ñoom ñoo ma jàngal aar.
Dëgg la,
Kon nag su fekkee ngeen koy dimbali jëkkëram jaay na otoom jaay na teereem soo leen koy dimbali dimbali leen ko rek te Yàlla tax.
amul benn problème.
Woo tey bàyyi leen ko.
Ñu jël ba
Barke Seydina Muhammad lu ci waay def Yàlla bul la ketal ba koroog yo ma 600 000 nii ma toogee laay leen la lu
600 000.
waaw, dëgg la, waaw.
Ay ci 78 153 10 10.
mama dee ma noqal numéro yi fii.
Numéro bi Awala. Maamu Ndaw maytul Wave bi, bu maytul Wave bi. Xale yi dafa am ñoo am dañoo jubadi. Dee koy def, dee koy def nii.
Duma ko def nii, nii laa koy def. 1 million laa bëgg Ñaaña Gueye Gana léegi am ko fii ñu yóbbaale ko.
Waaw. Léegi numéro baa ngi noonu xew xew bi 1000 francs.
Waay waa Europe yi ba mama ay 25 000 la ñu dugal waa Europe yi. Ay waay waa Europe yi Yàlla boo leen gis loo leen ragal.
Waa Europe bi dañoo kenn du yéen. Seen moroomu jigéen la bu tawat.
Waa Europe yi Yàlla boo leen gis loo leen ragal. Yàlla na leen Seydina Muhammad sàmm.
Sama yaay fii.
Waa damaa xam ni yow ah maman Vulgaire damaa xam ni sama yaay yaayam bu feeñoo seen waa kër ah maman sama yaay yaayam bu feeñoo seen waa kër du wax ci doomam yi mu bàyyi. Bàyyi na mis bàyyi yaxara bàyyi ñoom ñëpp du leen wax. Ñu woote ba kees dem mu naan Maam Ndiaye sa maamam nee na Maam Ndiaye Maam Ndiaye ma ne ko ma sama maam bu ma tudd.
Léegi yow sa maam ci fan la feeñoo ci miir bi?
Damay dugal sa numéro bi nit ñi di teral Ñaaña Gueye Gana. Ñaaña warut a tëdd dafa njaboot warut a tëdd. Ñaaña kenn du la teel sa doom yi neel ñoqet
Waaw Aliou waaw.
Waaw waaw.
fii kenn du la fi teel sa doom yi. Dugal nga ne ñoqet ci kàttanu Yàlla te dangay wér dangay tane. Feebar mama dañ koy weer. Xaaral ma xool ndax sama téléphone bi waa mama feebar dañ koy weer.
Da koy weer de, loolu laa ko wax, nee naa ko mënoo faj ñaaña.
Xoolal kii dugal na 40.
Man ay saa yi xam nga lan laa bëgg.
Mama maa xam nga li ma dese ma am 1 million bareetul.
Bareetul.
Mama léegi ma am 1 million nii may waxee ak yow.
Waaw waaw.
Bu leen woote. Sénégal nag lii rek moo leen yàq. Am naa 900 000.
Xale nee na ñu dem ba 2 millions.
900 000 man joxe naa 100 000 léegi am nañu 1 million.
Man tamit joxe naa 100 000.
Eh waay mama joxe na 100 000.
Ndeysaan.
Mu ne waaw mama joxe na 100 000 fu ma pikiroo dafay naan ay doom ndax Ñaaña Gueye daam Gana mi dafa nekkoon ak ñun ci jàmm ak salaam.
Maa xam nga ni Mbaye Ndiaye mooy xaritu benn bakkan yi maa xam nga loolu.
Mbay Njaay men Mbay Njaay xanaa yëgu ko.
Ñëpp kay fàttali nee na wax na ko xam nga bëgguma ci woon a sori na. Wax nañ ci dëkk mais xam nga bëgguma ci woon a sori noonu parce que du ñëpp laa ci waxal quoi moo tax. Nee na Mbaye wax na ko.
Mbay Njaay ñu ngi lay woo ci feebaru Ñaaña Gueye Gana bi ñaañaati Gueye Gana.
Maman merci beaucoup maman, jërëjëf sama rakk.
Mama bu paree léegi da lay wéef.
Aliou Ndiaye Badiane.
Bu kenn woote.
Waaye sëñ laa xam saa si laa la koy wéew.
Barki Seydina Muhammad xale yi nee na ñu dem ba ñaata
Nee na ñu dem ba 2 millions.
ñu doog a tëj live.
Waaw.
Fi ne 2 millions 2 millions bu ñu ko defee une semaine ñaata la ñuy am?
Buñ ko defee une semaine dinañ am maximum bu dee 7 jours ñaata la ñu am? 2 millions chaque jour, 2 millions. Parce que Mamou Ndaw bu live fee wax ñaaña man ak Nogay bu ñu ñëwee léegi, parce que bu ñu ñëwee suñu live day gën a yëg.
Waaw, Khadija sama ba.
Ñaaña dafa am problème mu ween, feebaru ween.
Khadija. Waaw kay, Mansour Balde it woo na ay nitam ñoom Khadija.
Boo leen defee 2 millions sax chaque semaine, 14 millions la ñuy am.
Mansour Balde, dama bëgg su ma fayee sama live bi, li ngay defal nit ñi defal ko ñaaña gay gànna, ñaañaati gay gànna mi toog wax fa dëgg Yàlla.
Def kat lu baax
Mansour Balde su ma fayee sama live bi, li muy wax lépp na ko waxal tey ñaaña gay.
Moom Mansour Balde moom amul problème boobu, bu pare léegi dina ko def.
14 millions moo koy faj. Waa du yow chaque jour bu ñu amee 2 millions, balaa 10 jours mu am 14 li Yàlla bébé.
Dégg nga dara muy tan.
Waaw, mu ngi tane waa.
Yàlla def jàmm rek.
Maanaam moom moo ñëw.
Yàlla def jàmm rek.
ku ñàkk ci
Moom dafa baax. Mama.
Mama sa xola tey daa doon jaay de.
Mama, mama da doon jaay mama.
Mama da doon jaay pour wut lu mu am.
Waaw.
Sa pourtant sa yaay ñaari fan yëpp fa lay yendu.
Déedéet kay.
Mami Gueye ñaari fan yëpp fa lay yendu.
Yow Maam Ndiaye, ñii seen kër laa yoon. Mami Gueye seen kër la ma yore woon yaraax. Ñii dañ ñaañe bu feebaree damay teg sama njaay mi nale,
Barke Seydina, loolu laa ko wax. Ma ne ko mama bi de mi ngi doon jaay wut lu mu am.
ndax ñii dañoo baax. Famille Ndeye Gueye ci boppam ñoo baax ñoom ñëpp.
Léegi ma matal 1 million.
Barke yonent bi, damaa bëgg àdduna bi yëpp nañ
Khadija yónnee na 10 000.
ndax feebar jombul kenn. King Saliou, encore une fois maa ngi lay woo ci lii, ndax nit feebar nga faj ko, tiyaaba nga ciy jëlee.
Waaw, am naa 1 million ferme ak maman Birguel 100 000 ak sama saa ñoom 1 million 200, 1 million 200, 800 000 moo ñu dese rek ñu wàcc. 800 000 ñu wàcc am 2 millions tegee ko nee. Mansour Balde bu ngoonee mu amaat 2 millions ñu tegee ko nee. Bu subaa ma amaat 2 millions ñu tegee ko nee. Ndeye Gueye amaat 2 millions ñu tegee ko nee. Dama bëgg balaa une semaine ñu faji ñaaña gay gànna. Ñaaña warul tëdd. Sama xarit bi doo tëdd de.
Ñaaña kay Maamu Ndaw, li ma bëgg mooy ñaaña nii premier 1 million. Ndeye Gueye, yaa ngi may dégg? Ndeye Gueye, ñaaña foofu mu nekk ñu yóbbu ko hôpital te def social bi.
Waaw, maa lay dégg. Xoolal kii lu mu dugal Europe 30 000. Ñoo riis de.
Li laa wax, ñaaña warul toog këram. Ñaaña feebar bi mu feebar warul tëdd këram. Comme jot nañ am 1 million ak lu teg, te balaa ñu fi jóge nañ am 2 millions. Nañ ko yóbbu hôpital, ñu commencé defal ko ay traitement, ñu commencé def social bi, parce que feebar bi ko feebar bi mu feebar ni du ay fo te du ay caaxaan. Man lii laa gis, man sama xalaat
Incha Allah.
rek laa wax nag, du dëgg moo gën, parce que feebar day toll foo xamante ne suñu feebar bi ñaaña li ñaaña li ko dal nii du ay meer, du ay paa. Man sama xalaat bu gàtt, du meer a koy faj, du paa a koy faj, hôpital moo koy faj.
Dëgg la de.
Parce que au début yaa ko waxal sa bopp, nee nga dafa commencé woon ñëw, ñu naan ay kortu la, gisuñu dara, ba mu dem ba affaire bi toll ko fii.
Dëgg la de, billaay loolu lañ moo ko sonal de.
Feebar boo xamante ne soo ko yaree day dem ba hôpital sax dootuñu ci mën dara.
Moo ko sonal de.
Yàlla bu mu egg foofu. Man sama gis ak sama xalaat mooy xaalis bu ñu ko dajalee ba mu mat ñu
Ndeysaan vraiment
Mama Rema woote na, Rema nee na mi ngi yónnee.
yóbbu. Waa Rema business dafa baax, sama xarit bi moom dafa baax, dafa mën social, dafa mën lu baax.
Waaw. Wala mama am na ñoo xam ne yoruñu, xam nga ñaan la ñuy envoyé 10 dërëm.
ndeysaan.
10 dërëm yooyu bu leen ko xeeb.
Billaay baax billaay baax
Barki Seydina Muhammad, yàlla na doon 10 million ci yéen, bu leen ko xeeb de. 10 dërëm ngeen di dugal. 10 dërëm it bañuñu ko. Ku ne li nga am moom ngay duggee marché. Am nañu 1 million 50 mille. Ah.
Xale yëpp maa ngi leen di woo, ñoom tutu asu, xale yi def lu baax yëpp, yéen ñëpp a mën def lu baax, yéen ñëpp ñu ngi leen di woo ci social bi. Ñaaña Gay suñu sœur moo feebar.
Xoolal kii, xoolal kii lim dugal, xoolal kii ñaan la dugal ndey 40 000, 50 000. Yu manqué dugalul fere kii. 50 000 la dugal, amul fere 50 000. Xale yi def yu baax, ñu ngi def lu baax, bismillah.
Am na ñoo xam ne social rek la ñuy def def ñu lenn.
Man daa woo naa ñëpp. Suñu Saliou, damaa bëgg nag bu live bu coupé nga def social. Social fii la safee, du dëgg, dugal leen xaalis yi
Yee xale yi yëngooti nañ mama Birguel, xale yi yëngooti nañ. 10 dërëm, 20, lu ne ñu ngi koy dugal, 10 000, 5 000, 2 000, 100 francs.
na leen.
Xoolal ma kii dugalaat na 25. Waaye waa Europe yéen a mën lu baax. Am nañu 1 million 100.
Ibrahima ki nga Ibrahima
Ndeye balaa ñoo jóge fi 2 millions nga yóbbu, maa la ko wax, 2 millions.
Waaw, maa ngi waaw.
2 millions nga yóbbu sama waa ji, 2 millions.
Waaye Ndeye Gueye, wal ma Ndeye Gueye Maamu Ndaw,
Mën nga ko yónnee fii wala ci téléphone bi.
wal ma Ndeye Gueye.
Loo wax?
Ibrahima Pakala moo dugal 50 000. Ibrahima Pakala, Ibrahima dugal 50 000.
Ibrahima Pakala men.
Waaw. Uru ay ni, uru ay ni yónnee na 30 000, uru ay ni.
Pour ay ni dugal na 30 000, waaye Ibrahima Pakala sama papa ji borom États-Unis tubaarikàlla dugal na 50 000.
Waaw. Dugal na 50 000 moom la.
Ibrahima Pakala fekk la doomu ndéygéey la.
Ibrahima Pakala.
Maa ngi woo Ibrahima Pakala.
50 000, waaw.
Barke Seydina Mohamed, wéeb yaa ngi wàcc 1 million 200. Kan la? Ñaaña doo jooy, ñaaña bul jooy. Xoolal lii la nit, lii la nit di jariñ moroomam. Nit kenn du ko lekk, nit kenn du ko naan. Ba ñuy nekk ak yow di ambiance, nga ànd ak sa conscience tranquille, dafa yàgg, mat na.
Mooy yow démb.
Wéebu démb ak sama téléphone.
Mu ngi foofu. Ñu ne rek ñu ngi si kaw kii.
Defaral wéebu démb.
Boo ko defee du Wala dara.
Sama numéro bi mi ngi foofu.
Tutu asu, tutu asu.
Serigne Fallou
Dama ko ñaan ci Sëriñ Fallou Mbacke, dama mama bu ko wax, waaye ku def lu baax dañ koy wax.
Barke Alaaji Fallou Mbacke, kooku Serigne Fallou la doyloo, Serigne Fallou la doyloo. Balla aw bu sa jëf réew ma caabi nag ma dem bàyyi Serigne Abdou Karim. Yow waaw, nee naa la xamala moo la tax a ndaw, xamala moo la tax a tuut jom. 500 000 tutu as.
Yombul wax.
Xale yëpp ay jox.